Auzu billahi mina saytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala imaamil muttaqin sayyidina Muhammadin Sayyidil arabiyina wal ajamina wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Wa radiyallahu an seyxil xalifati al am li taifati al muridiya acheikh Muhammadul Muntaxa al Mbakiyu hafisahu llahu wa rahahu wa ayyadahu fiina wa nasarah wa atama ma nawaytuhu fi sirrin wa alanin min birri bi barakati seyxina wa qudwatina wasilatina ila rabbina taala Abil mahamid Ahmadu Ibnu Muhammad Ibnu Habiballahi asayqul qadim qaada lahu llahu maxtaara lahu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki gox yu fasantikoo yi ñuy topp ci biit réew mi ba bitim réew, noo ngi leen di boole gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noo ngi leen di boole nuyoo bi nu Yàlla boole te mu doy nuyoo wëllis bépp nuyoo, ñi tibbee ko sunu xol jëmee ko seen jëmm yu tedd yi, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi nga xam ne yàgg ko nuyoo du ko tax a sàppi mukk, te folli na fi mboolem nuyoo yu mu fi fekkoon lu jamono jaahiliya, lu jiitu lislaam. Mbokk yi, ñi del siwaat ci seen jotaayu xasida yi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen ci firi xasida borom Tuubaa yi, di ko jëlee ci luxatul arabiya di ko indi ci luxatul wolofiya, ngir ñenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne lënt na leen wala ump na leen, xamuñ ko, ñi man di xam maxnaa bi. Ndax buñ koy jàng di ci yëg ak neexit, buñ koy jàng itam di xam lu ñuy jàng, buñ koy jàng di am xam-xam ba, buñ koy jàng di xam la ñuy jàng. Tey jii ñi tànn commencé xasida gi di Muqaddamatul Xidma, gannaaw ba ko mbokki taalibe yu bari sàkku ci ñun te yàgg koo sàkku nag, waaye mel na ni comme mel na ni Yàlla mi ngi ko dogal. Su ko defee ñi tàmbali ko ci bismillah, noo ngi ñaan Yàlla ñi man koo yeggale ci alhamdulillahi rabbil alamin yu ñu baaxoo di def yenn ci xasida yi ak yenn ci diwaan yi. Kon Muqaddamatul Xidma xasida la goo xam ne kenn du ko laajte, ndax du xasida gu ndaw. Fii salaati ala nabi rahma aw miftaau saada fi salaati ala xayri saada. Ngeen di ci ànd ak seen mbokkom taalib Ibrahima Seck, kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te nangul leen ko te defal ni ci dégg ak topp ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi jaahi borom Touba. Mbokk yi, di xasida ak Muqaddamatul Xidma xasida la goo xam ne jiitu na géej gi, laata sëriñ bi di dem géej gi ci la ko taalif. Waaye man ngeen ne at mi nga xamee ne bu jeexee rek, man ngeen ne Yàlla nattu ko mu génn Sénégal dem ci tukki bu sëri ba, at moomu, at mu mujj moomu ci bay sas tabaarakallahu ca rajabam ga ak saxbaanam ga ak weeru kooram ba, mu dal di koy mottali mu jeex. Te xasida goo xam ne du xasida gu ndaw, xasida gu mag a mag la. Néew na nga gis xasida gu toll nii bëree nii julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu bëree turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii. Loolu néew na nga gis ko ci xasida borom Tuubaa yi, wala néew na nga gis ko ci xasida mbindum gaay baax yi. Yàlla defal sëriñ bi nag muy tawfiiqu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man nga ne way njëkk ñi ak way teew ñi ak way ñëw ñi, ku ci mel ni borom Tuubaa kooku kenn mësu koo gis. Ndax sëriñ bi bu bindoon Muqaddamatul Xidma ci julli ci Yonent bi rek, ñi ne sëriñ bi def na ci julli ci Yonent bi lu kenn mësul def. Te nag boo tuddee Muqaddamatul Xidma, boo tuddaatee beneen mel ni fàtte nga Muqaddamatul Xidma, nga tuddaat boobee mel ni fàtte nga beneen ba. Nga xam ne kon borom Tuubaa moo mel noonu, mbiram Yàlla da ko sottal, maanaam digganteem ak boromam da maanaam daf cee noppi, lépp Yàlla da koo nangu. Moo tax loo jël rek ci moom, wala nga waxtaanee ko, wala ngay firi ay xasidaam, xasida goo ci firi rek day mel ni moroom ko rek nga firi. Tabaarakallahu. Loolu yëpp day wane rek tolluwaayo ki bind xasida yi, kaweem fa Yàlla ak yëkkatikoom fa Yàlla, ni ko Yàlla yëkkatee te dootul suufe mukk. Loolu firndeel la muy xasida gi di Muqaddamatul Xidma, firndeel la ci. Kon nag ñun lu ñu baaxoo mooy di leeral max naa xasida yi. Du jar ñuy dugg ci yenn mbóot yi wala yenn asraar yi yiñ ciy faral di nettali. Yooyu moom dafa am lu ko ëpp solo, mooy xam xasida gi ban fànn xam-xam la jëm, baat yi lu ñuy firi moo ëpp solo loolu. Su ko defee na boo xamee li muy firi, boo koy jàng da nga yëg neex ci di jàngi. Loolu dana la yóbbu ci ak sawqu ak yëg-yëg sa digganteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga mën a gisee ak moom, sa digganteeg sa borom, Sa digganteeg mboolem lépp lu baax, wan gannaaw lépp lu bon. Loolu ko xam firi mi moo koy mën a gindi di ko yóbbu ci étape boobu. Su ko defee mu doon xasida goo xam ne buñ delloo ci Minanul Baaqil Xadiim, Cheikh Mamadul Basir ba muy nettali lenn ci murit ñi, nettali yañ koy nettalil ci diggante sëriñ bi ak jamono bu ñu koy génne ci tukki ba, ndax booba Cheikh Mamadul Basir booba ganisee gut jamono, ndax lu bari ci téereem bi ay nettali la yum dajale, am yoo xam ne sëñ bee ko waxal boppam. Ba muy nettali nag benn bis muy nettali kenn ne da koo nettalil moom sëriñ Basiru ne sëñ Tuubaa ba fam daan lal si jaadam ba ca jàkk ja, dong yi dañ ko daan njëkkalante. Mujj gi nag mu ne leen bisa ngi ñëw boo xam ne sama si jaade bi danaa ko teg foo xam ne kenn ci yéen du ko jege ba di ko laal ba di ko laal. Taale bi nag loolu maanaam ñiy xalaat waaw sëriñ bi ana lan la bëgg a wax, ndax si jaadam bi su fekkee dañ koy lal mu xamal ñi nañu bisa ngi ñëw boo xamee ne danaa ko lal foo xamee ne kenn ci yéen du ko jege ba di ko lal. Am ñu xalaat ne ah xëy na dafa def lu ñuy wax, dafa bëgg a def lu ñuy wax siyaaxa, muy di wër géej yeeg àll yeeg di xool kéemaani yàlla yi. Loolu gaay yàlla yi dañ koy def, muy di wër àll yi di dugg xalwa, dégg nga, fuñ jaar ci àll bi rek defuñ fa dara lu dul di xool kéemaan yàlla yi. Ñu bari ci gaay yàlla yi loolu lañ daan def, xataa ba ci yonent yi sax. Am ñu ne ah xëy na dafa nëbbu maanaam lu ñuy tuddee aj rek ngir bëgg koo def, mu jubla wax ne xëy na bu demee ba ci aj ga dalal si jaadaam bi kenn ci ñun du ko jege. Waaye alaa kulli haal boo fekk na mu yéenu woon ci xolam aj ba noppi. Sëñ Basiru na ba muy nettali dane yow ma atama kitaabo fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muqaddamatul xidma qaala lii bi fami innahu huwa sababul qurbati min ijabati lahu nixmatun fii tey nixmatin. Sëñ Basiru nee na sëñ Tuubaa moo ma nettalil ci gémmiñu boppam, kon déggut ko déedéet, du xibaar boo xam ne dañ ko jotal, waaye sëñ bee ko wax gémmiñ gémmiñ ne xasida gii di muqaddamatul xidma moo sabab sama tumuranke bi, ijaaba gi ma ci am mooy nanguluk yàlla ak mbugal ma ca waroon a tartar mbugal ma ca nekkoon yàlla daf ma ko taxañal, maanaam remplacer ma ko xéewal, maanaam mbugal mi daal bu fekkoon ne dafa war a tar, dégg nga, yàlla daf maa taxañoon mbugal ma ba tartar yi dafay gaaw, waaye tartar yi du métti, yàlla defal ma ci xéewal, maanaam daal moo tax suñu borom may ma ijaaba ci tukki bi ba métti yu rëy yi ma ci waroon a yëg xasida gi moo waral, waaye xéewal yi ma am yëpp man nga ne ba tey xasida gi ma ko war a di Muqaddamatul Xidma. Moo tax ma ne Muqaddamatul Xidma moom sëñ Tuubaa ku ko génnoon ci sama liggéey bi konoon daanaka man nga ne la cee des daanaka du jar dara. Kon day wane ne lépp mooy Muqaddamatul Xidma, te loolu li xasida gi di firi rek mooy tegtal na ko mooy Muqaddamatul Xidma. Lii mooy lu ñu jiital ci ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag tekkiwul ne moom la njëkk bind ci liggéeyee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye liggéey bu sumb muy liggéey bi gën a rëy bi mu defee ne daal xasida yi jiitu géej ga bu ko ci génnoon man ngi ne daanaka dara du ci des. Dégg nga ci ñoom seenu tolluwaay lu ñuy tuddee lu néew ak lu bëri, ndax Muqaddamatul Xidma su fekkee njëkk na géej ga xasida gu toll nii li fi nekk ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mat 740, dégg nga salaatu ala nabi yëpp man nga ne 800 nangam salaatu ala nabi yëpp, kon xam ngeen ne xasida gu di xasida gu ndaw. Te yeneen xasida yëpp boo demee da ngay fekk muy 201 salaatu ala nabi, lu mel ni Jaalibatu Maraaxib, lu mel ni yeneen xasida da ngay fekk salaatu yoo xam ne salaatu yi 201 lay tolloog, wala salaatu yoo xam ne 100 lay tolloog, wala turu yonent boo xam ne 99 lay tolloog. Waaye xasida gi mu indi ci na turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam 740, loolu neew ma ne amul geneen xasida, waaye man xasida Muqaddamatul Xidma rek ci laa ko gis, moom kese kese sëñ bi indeeku nii. Kon mu ngi noonu xasida gi daal lamboona bépp xeeti salaatu ala nabi, way njëkk ña, way teew ña, way ñëw ña. Xasida Muqaddamatul Xidma maanaam boo jàngi xasida gi nii, boo ko liiree nii, sa xel dana la wax ne le bii de jàng ko benn yoon rek sa dund doy na sëkk, wax ma laa bis bu ne nga di ko taxaw. Maanaam xasida gi nga jàng ko xam yow lan mooy max naa julli ci yonent bi ak tiyaaba yi ci nekk. Yow boo jàngee rek xasida gi rek da ngay xam ni xasida gi maanaam ëpp na ci ab taalibe wala ab jullit mu dund ba faatu te jàngul ko benn yoon. Boo ko jàngee benn yoon rek kooku tabaarakallahu sa adduna jag na, sa àllaaxira jag na. Loolu sikk nekkul ci. Waxuma la nag ki ko taxoo bis bu ne di ko jàng wala semaine bu ne mu di ko jàng. Am na ci yenn mool yoo xam ne Sëñ Abdourahmane defe naa ne bindoon na ko leeral ko, nga xam ne ñenn ci mbokki taalibe yi dafay tëj ci ñoom mooy di ko jàng dafay xaw a jafe ci benn jotaay, wala ñii di ko jàng ci benn bis di ko teqantal. Waaye nag nga xam ne semaine gu ne indi na ko buntu boppam muy juróom-ñaari buntu. Su ko defee nag dimanche nga jàng buntu bu njëkk bi di Hamsa, ba ca topp nga jàng beneen bi, ba ca topp nga jàng beneen bi, ba samedi waat nga xam ne day mel ni semaine bu ne da nga wàcc benn xasida rek Muqaddamatul Xidma. Yow day mel ni loolu sa adduna lépp da nga ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Moom lañ gis Yàlla digle ko ci Alquran, moom lañ gis mu defal ko boppam, te waxtu wu ne da koy def. Moom lañ gis ba tey mu sant ko malaaykaam yi ñi di ko defandoor, ñi di ko defandoor ak moom. Kon Yàlla julli ci yonent bi rek la sant mboolem jullit ñi di ko def di sëlmal, moom ak malaakaam ñi di ko def te duñ sëlmal, te da koo njëkkee ci boppam. Jaamu Yàlla goo xam ne kenn xamul yiwu ci nekk, lu ko waral yëpp li yuxrijakum mina sulumaati ila nuuri, ngir Yàlla génnee jaam ñi ci lëndëm yóbbu leen ci ak leer. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ma benn waaye waxoon, waaw julli ci yonent bi lan lay jëriñ? Ma ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku bu kenn jullutoon ci moom du tee la muy am am na ko fa ko boromam teg teg na ko fa. Kon julli ci yonent bi yow rek lay jëriñ, yow mi koy def day delluwaat ci yow. Te loolu jàng nañ ko ci Fawsul Mutiya. Sëñ Tuubaa nee na julli goo mos a julli ci yonent bi day delluwaat ci yow, balla buy delluwaat ci yow rek. Ndax julli moom léppam yiw la, amut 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 safaanu yiw. Maanaam julli ci yonent bi léppam yiw la. La waxoon ci nuuru daare ni takkaru man la wa anfusan ataba. Yàlla daf ñoo bëgg a duy ay tiraangam, Yàlla daf ñuy bëgg a teral, Yàlla dafa bëgg sunu bakkan tey àdduna ak alaxira. Moo tax mu ne dee leen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Képp kon julli ci yonent bi ku koy def nekk na yonent bi lay amal njëriñ, dëgg la dana ci jot, waaye yow ci boppam na nga xamee dañ la koy delluwaat, yiw lay doon ci yow. Moo tax ku la ëpp li muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo la raw fa Yàlla, moo la raw fa yonent bi. Mooy sëriñ boo xamee ne képp ku ci ngoy di ko def jarul ngay wut benn sëriñ bu lay tarbiya wala bu lay tarqiya, da nga yegg ci Yàlla, da nga yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak koo mën a doon. Xasida gi di Muqaddamatul Xidma nag kenn xamul ñaata salaatu ala nabi fa nekk, te salaatu gune ak julli boppam, nga xam ne julli gune ak turu yonent boppam ak ñaanuk boppam, gis nga lépp da ko ci jeexal. Te li ci njëkk rek mooy li Yàlla digle te muy farata, muy tuub, moom la njëkk wax ci xasida gi. Def naa ko ngir tuub, jéggulu, dellu suñu borom, dégg nga. Te xeeti istixfaar yëpp mi ngi ci li ñuy jéggaloo Yàlla yëpp, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeeti yi ñu koy defee yëpp mi ngi ci biir xasida gi, xeeti ñaan yëpp mi ngi ci biir xasida gi, dégg nga. Ndax boo ne salaatu moom day làmboo ñaan, te ñaan mooy li Yàlla gën a bëgg jàmm bi di ko def. Jàmm bi bu tollee ci mart mu mën a toll, maanaam yeggagut ci maqaamaam, maanaam weesu ñaan Yàlla. Yàlla moom noo mën a toll ci moom, donte da ngaa yegg ci moom sax, du tee da nga koy ñaan. Kon ñaan moo féetee kaw ci li jàmm bi di def ci diggante ak borom, ndax ñaan dafa am yu muy dàq ci jàmm bi, mooy dana dàq ci moom nay, dana dàq ci moom ak rëy, dana dàq ci moom xeeti feebar yi nga xam ne dafay nekk ci jàmm bi. Waaye saa bu bankoore bañ a ñaan, kooku feebar yi ma la tuddee ay rëy ak yëpp, mbër-mbërloog yëpp day dugg ci biir xolam. Waaye nag kii ñaan te ka muy ñaan mooy boromam, te moo nu udduhooni astajib lakum, mooy buur bu tabe boobu. Kon tabaarakallaa yow miy ñaan war nga ne yow amoo dara, manoo dara, te itam xam nga ne da ngay jeexal. Te kuy ñaan moom la muy tegtale mooy yow amoo luy sax, da ngay jeexal. Yàlla nag du ñaan, moo tax la mu amee day sax te du jeex. Te salaatu ala nabi mooy gépp jaamu Yàlla rek dafa lamboo salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallama. Kon Muqaddamatul Xidma ngoog, kon daal lu jiiti géej gi la, laataa sëriñ bi di dem géej gi, muy atum baysas, muy saxbaan gi, muy rajab gi la ko tàmbali. Dafa bokk ci salaatu si tax yi, xasida yi nga xam ne bu rajab jotaan rek sëriñ bi day tàmbali julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bi muharram jotaan, lam bind ci diggante rajab ak muharram dafay tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xasida gi nag nam baaxoo di def yeneen xasida yi, mooy weeru rajab la daan tàmbali, ngir rajab Yàlla dafa barkeel weer wi, rawatina ku ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax xasida yi salaatu ala nabi yëpp man nga ne yu mag yëpp ci biir weeru rajab la ko tàmbalee. Léeg-léeg sax mu xaar sax baan barkeelu ca weer wa, léeg-léeg sax mu boole ca weeru koor ngir ñetti weer yi seen ngëneel ak seen màggaay yi ci nekk. Léeg-léeg mu tàmbali xasida rajab yeggali ko saxbaan, léeg-léeg itam mu tàmbali xasida ga lu ko tàmbalee rajab saxbaan ba weeru koor. Loolu yëpp sëñ bi daan na ko bindee xasida. Waaye loolu yëpp moo xam lam ca nam, waaye nekkul ne xasida gaa bëri moo tax nag mantu jeex ca rajab ga, wala xasida gaa bëri mantu jeex ca saxbaan ga, wala xasida gaa bëri mantu jeex ca weeru koor wa. Xasida gu sëñ bi tàmbali ci weeru rajab rek yeggalu ko ci saxbaan am na lam ca namu, gam tàmbali ci saxbaan yeggalu ko ci weeru koor am na lam ca namu. Waaye sëñ bi bu ko neexoon Yàlla may na ko xarbaax ci bind xasida gu ne mu bind ko ci benn waxtu, Yàlla may na ko xarbaax googu tabaarakallaahu. Ndax gis nga wakaana xan ku ne xam ne ne xasida xarbaax la, bu ko neexoon li ko Yàlla defalee wakaana xan di xasida xarbaax mu defee ko Muqaddamatul Xidma. Waaye loolu yëpp ba tey dafay aaju rek ci programme Yàlla. Yàlla nee na maa bind asamaan juróom-ñaar, dégg nga, ak suufi juróom-ñaar ci juróom benn fan, ci juróom benn fan te noppaluuma. Kon Yàlla bu ko neexoon ne kun fa yëkkoon rek asamaan taxaw suuf taxaw, waaye dañoo bëgg a jàngal ak programme moom Yàlla. Mbir mu ne da nga koy tàmbali di def ay ndànk, di def ndànk, di def ndànk, di def tabaruk ca bis ya nga koy liggéey ba keroog muy yegg. Kon Muqaddamatul Xidma ngoog di xasida gu rëy, di xasida gu màgg. Sëriñ bi tàmbale ko Muqaddamatul Xidma fii salaati ala nabi rahma. Mu ne xasida gi de Muqaddamatul Xidma mooy lu ñu jiital ci ak liggéey, fii salaati ci def ko ci julli ala nabi rahma, ci yonent bi nga xam ne mooy yonentub yërmande. Mu ne xasida gi nag Mooy lu ñu jiital ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam laataa ñuy dem ci tukki ba, ndax dem ca tukki ba la ko waraloon yépp mooy liggéeyal yonent bi. Ana sanc ak Tuubaa gi sax la ko waral mooy liggéeyal yonent bi ak jaamu Yàlla. Kon nag man ngi ne diir boobu mu nekk Tuubaa ba kere muy dem ci tukki ba, xasida gi gën a rëy ci xasida yam ca taarif mooy Muqaddamatul Xidma. Moo tax mu tuddee ko dëgg-dëgg Muqaddamatul Xidma, mooy liggéey laan liñ ci jiital te mu gën a rëy, gën a féete kaw, gën a kawe njortom, mooy xasida gi di Muqaddamatul Xidma. Mu def ko nag lépp ci julli ci yonent bi nga xam ne yonent la boo xam ne yërmande la ci doj yi, ci garab yi, ci mboolem bàyyima yi, waxuma la nag mbindeef yi. Yërmande la sax ci yéeféer ñi, yonent yi moom yërmande la ci mboolem mbindeef yi. Waaye nag daan na wax ne innama ana rahmatul muhdaat, man ab kado laa boo xam ne Yàlla moo ma dagg sànni leen seen biir yéen jullit ñi. Suñu borom ne yónni nañ yonent bi, waaye nag yónni guñ ko yónni yërmande la ci mbindeef yi. Wa ma arsalnaaka ilaa rahmatan lil alamin, yónni wuñ la lu dul nga doon jëm yërmande ci mboolem mbindeef yi. Kon Yàlla dana aalamina, waxul lil muminina, ñaam seetlu foofu, kon dana lil alamina. Kon alamin yi moom, kon lépp loo xamee ne ñax la sax yonent bi dafa am yërmande ci moom. Ba ci suuf si sax yonent bi dafa am yërmande ci moom, du daan dox mukk di gëdd suuf si mukk. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawut ko daan def mukk, du daan dox di gëdd suuf si, di gëdd ay tànkam, ndax danaan suuf si rek bu ma ko toppee danaa ko onk, danaa ko gaañ mu yuuxu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu muy dox rek, moo xam xeer la wala suuf, su fekkee dafay dëgg tànkam bu baax, maanaam dafa yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi dëgg ci kawam, moo tax mu daan dox ndànk sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent boobu ñëpp la doon yërmande, Yàlla da ko yónni mu doon yërmande ci lépp lu Yàlla bind rek, moo xam lu amee roo la, moo xam luy dund la te amee roo tey nooy wala lu ko amul yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci moom, ñoom ñëpp tabaarakallahu. Ndax yéeféeri màkk yi sax yonent bi yërmande la ci ñoom, luñ koy weddi weddi weddi, ndax bu neexoon Yàlla mu alag leen ca jëf ju ñuy def yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi moo wax Yàlla na ko bu leen alag mukk. Kon dégg nga loolu, kon yërmande la ci yéeféeri màkk yi, yërmande la ci mboolem yéeféer yi, waaye nag jullit ñi moom dafa doon jëmm yërmande ci ñoom, dégg nga. Waaye nag bu dee ab yéeféer moom dafa am rek wàll gum xam ne dafa doon yërmande ca moom. Kon Muqaddamatul Xidma li moo njiital li ñuy tàmbalee liggéey bi fi salaati ci julli ala nabi rahma, ci yonentub yërmande bi, aw miftaahu saada, wala nga tuddee ko caabi texe, fi salaat ñu def ko ci julli ala xayri saada, ci yonent bi nga xam ne mooy ngën ci mboolem sang su baax si. Kon tuddee na ko ñaari tur, ñaari tur yëpp day tegtal rek màggaayu xasidi gi, waaye day tegtale ba tey màggaayu kuñ tuddee xasidi gi, dana tegtale ba tey màggaayu ku bind xasidi gi. Kon buñ ko tuddee Muqaddamatul Xidma rek doyoon na, xam nañ mooy lan. Mu ne aw miftaahu saxaada, caabi ji nga xamee ne ku bëgg texe texe ay buntu la, waaye buntu bu mag ba fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk, kenn ku nekk fa ngay jaar ba fekk fa yonent bi. Kon nag yow wutal nañ la buntu bu mag bi nga xam ne tijjil nañ la ko mu yomb lool, te boo ko fëggee yonent bi nga fay fekk, doo fekk du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy miftaahu saada, mooy koo xamee ne bëgg na caabi joo xamee ne ak texe la, boo ko yoree rek mën a tijji buntu texe, te boo ko tijjee yonent bi nga fay fekk. Kooku mooy xasida gi di Muqaddamatul Xidma. Kon noonu la tuddee xasida gi, mooy nabi rahma ak xayri saada, mooy yonentub yërmande bi, waaye di ngën ci mboolem sang yi ñu baax ñëpp. Sallallahu alayhi wasallam moo leen gën. Mu tàmbali ko billahi la si laa ilaaha illaa huwal karimul alimul hayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. Waaye nag sëriñ bi lépp lu mu tudd rek day fekk mu dëppoog salaatu ya wala mu dëppoog baytu xasida ga. Waaye xasida gi du nasmu, wàllu wisar la, ndax sëñ bi xasidaam yëpp da koo def ci diggante nasmu ak lu ñuy tuddee wisar. Rafax naa ilal maahi la si xatma wus naa madihan ajiban yuxjulu saj wal was naa bi hurmatil Mustafa man sirtu qaadimahu bi nasmi wa nasri saj an suumi sana. Wëy mooy loo xamee ne ci nga koy gaaw mokkal. Xam nga xasida gu mel ni Muqaddamatul Xidma mokkal ko yombut, ndax julli ci yonent bi ci nekk dafa bëri te wisar la, maanaam wëyuñ ko. Bu doon wëy nag lu mel ne Muwaahibu da ngay fekk mu neex a mokkal, jas ba da ngay fekk mu neex a mokkal, Muqaddamaatu da ngay fekk mu neex a mokkal, yooyu yëpp. Waaye bii nag nasmu la, nasmu mooy loo xam ne wëyuñ ko, waaye nag moom ngay gën a dégg, maanaam moom ngay gën a dégg maxnaa bi nii ci lu mel ni Muwaahibu, ci lu mel ni jasbu, ci lu mel ni nangam, moom ngay gën a neex a dégg muy xasida ak wisaar yi. Waaye wëy nag moom ngay gën a mokkal, moom mooy gën a neex a mokkal. Kon ana lu tax mu tudd billaahi la si laa ilaaha illaa huwa? Jékki-jékki rek wéetal Yàlla, kennal Yàlla, wane ne Yàlla rek Yàlla, Yàlla mooy buur bu tedd bi, mooy buur bu xam lépp, wane ne dundam moom borom Tuubaa, faatoom, yëngatoom ak i dalam lépp man ko ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne billaahi gëñ naa ci Yàlla ca dëgg-dëgg ngëñ. Kan mooy Yàlla? Mu ne alla si Yàlla mi nga xamee ne laa ilaha amut benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu ko du jur lor, ilaahu wa ndere moom. Kan mooy Yàlla? Bokk na ci meloom ya alkarimu, mooy buur bu tedd, alalimu mooy ku xam lépp te fekk xam-xam yépp. Ana lan ngay gëñ?
Xanaa loolu engagement la ci yow de. Yow rek yaa ko ñemee gëñ, keneen ku ko gëñ ku ne rek balaa yor yoru jot ñu jàpp la. Mu ne xayaat yi sama dund, wa mamaat yi ak sama faatu, li dox ci diggante di dund ak faatu daal, waarakaat yi ak yëngatu yi may def ci diggante dund ak faatu, wa sakanaat yi ak dal yi may def ci diggante dund ak faatu, maa saydina maa ngi ànd koog yonent bi, fu mu teg tànk ma teg fa sama tànk, boole di ko tagg di julli ci moom. Kookoy kan? Mu ne Muhammadin trop mooy Muhammad. Sala Yàlla na nga julli alaa yoo Yàlla taala yow muy aji ko yow ci yonent wa salama tëgga sëlmal ci moom. Waaye nag ñoom ci seeni waxin, li tax mu jékki-jékki rek gën ci Yàlla, lii nga xam ne mooy billaahi la ilaaha illallaahul karimul xalimu xayaati wa mamaati wa harakaati wa sakanaati maa sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, maanaam dana ci junji sax su fekkee xaddan nga ko dana am lu mu la jox ci li mu salaatu ala bi ñëw ci biir yëpp. Waaye loolu yëpp taxul ñee jóg. Waaye li tax mu gëñ, ñoom duñ gën a gëñ, lépp luñ gëñ rek lañ gëñ am na lam tolloog la ñuy wax ci tarjumaan ja te tàmbali guñ xasida ga am na lam tolloog, am na luñ ciy isaara, am na luñ ciy junji. Moo tax rek mu gër dàqal ne amul benn Yàlla, laa ilaha def na naf yu wane ne amul benn buur ku dul Yàlla, wane na ne Yàlla rek Yàlla mooy ilaah wa, saxal na ne Yàlla rek Yàlla, amul keneen koo xamee ne Yàlla la ju ñu war a jaamu, moom rek moo yeyoo, moo yelloo ñu di ko jaamu. Kon gëñ naa ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu yeyoo ñu jaamu ko, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk jaamu ko du jur lor ku dul Yàlla. Kan mooy Yàlla? Yàlla mooy buur bu tedd bi, Yàlla mooy buur bu xam lépp. Lan ngay gëñ? Mu ne sama dund ak sama faatu, sama xarakaat yi may def ci diggante dund gi ak faatu gi, sama dal yi may def ci diggante dund gi ak faatu gi, lépp maa ngi ànd ak yonent bi. Loolu mooy fu yonent bi teg tànkam rek ma teg fa sama tànk, fas yéene naa ko tagg yonent bi, du julli ci ñoom, di ko liggéeyal fu mu mën a nekk. Kon lii dèjà bu ko tuddee rek njëkkee tawxiid, dégg nga, wane mi nga ànd ak yonent bi, da ngay xam kon xasida gi ana fan la jëm. Moo tax mu ne waat naa ne sama dund ak sama faatu. Defe naa ne tuxkat bi rek, kii tux bu waatee ne bàyyi naa tux, balaay ngoon nga gis mu tuxaat. Mooy kat Yàlla bi bu waatee ne bàyyi naa mooy Yàlla, balaay ngoon maanaam nga gis loo xam ne mooy Yàlla ci moom. Xulookat bi su ko waatee balaay ngoon nga gis mu xuloo. Gis nga xeeti mooy Yàlla yëpp, gis nga léeg-léeg cër yi dañ koy taamu ba nga xam ne pour nga bàyyi ko day jafe. Moo tax nit ki ñemewut a waat ne bàyyi naa nangam. Kon li engagement la, lu mel lim ne faaraxtu iblisa wa jameel mafasidi, maanaam waat na ne taqlu ko naag iblis ak lépp lu yàq. Fii mu ne sama dund ak sama faatu ak lu dox ci diggante dund gi faatu, day wane ne daal moom dundam lépp maanaam caaxaan du ko ci def, fo du ko ci def, bàkkaar du ko ci def, mooy Yàlla du ko ci def, du xalaat sax loo xam ne Yàlla gërëmut ko. Moo tax mu ne waat naa ni sama dund ak sama faatu ak sama yëngatu ak sama dal, ndax dundu nit ki yëpp ci lii la baasiwu, ay yëngatoom ak i dalam. Sëñ bi nag dafa dem ba ay sakkanaatam sax, ay dalam ak i nelawam, ay xaadam yëpp mujj doon jaamu Yàlla. Da ngay jàng ci xasida yu bëri mu ne Yàlla def na samay xaada sax mu mel ni jëfi gaa yu baax yi. Rawati nag ay xarakaatam, wax na ci jaalibatu ne Yàlla def na xarakaatam ak sakkanaatam yëpp fan doon barke, nga xam ne xarakaatam ak sakkanaatam yëpp dafa mujj doon barke. Dégg nga? Kon nag sama dund ak sama faatu, sama yëngatu ak sama dal yëpp maa sayyidina, maa ngi ànd ak sunu sang bi Muhammadin, trop mooy Muhammad. Sala Yàlla na nga julli alaa yoo Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci Muhammad moom wasallama tëgg sëlmal ci moom. Fu mu mën a nekk rek mu ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam. Xam nga ko ànd ak yonent bi sa dund sañ ngaa gëñ ne sa dund ak sa faatu ak sa yëngatu ak sa dal sañ ngaa gëñ ne mooy da ngaa tëqu ko yonent bi. Tëqu ko yonent bi ci saayir kooku xam nañ ko ci Sëñ Tuubaa, même ba ci tëqu baatin bi laa samtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wasallam wa jimal masaali yi. Tëqu ko yonent moom ci saayir xam nañ ko, waaye tëqu ko yonent bi ci baatin bi sëñ bi da ko def. Moo tax nag mu njëkkee gëñ, fekk la muy gëñ am na lam jublu ca àddat ba, waaye nekku ne dafa gër gër ak gëñ, déedéet. Fekk am na lum jublu, lii am na lu muy junj ci xasidi gi di ak symbole bu rëy loo xamee ne maanaam moom la tolloo ci biir xasidi gi. Benn muy salaatu ala nabi, benn mooy leneen ci xasidi gi, waaye nekku ne dafay gër a gëñ. Defe naa ne jàng asraar buñ ko àndadee danañ xam lim bi ñaata la, ba ci salaatu ala nabi sax danañ xam ne lii dana am 800 nangam yum la jox. Mu ne mubaarakul ibtidaa yi, xasidi gi lu ñu barkel la ak tàmbaleem, may moonu lintihaa yi lu ñu barkel la ak matam. Mu ne xasidi gi ci boppam biñ koy tàmbali, tàmbali bi dafa barkeel, yegg bi itam dafa barkeel. Loolu rek am solo. Lépp looy tàmbali bu fekkee tàmbali bi barke na, yegg bi barke rek, tabaarakallahu lépp rek mooy jag na. Ndax barke du ab jëmm, waaye jëmm jum nekk nu xam ko. Loolu moo waral nag xasida gi ci boppam bi mu amee barke nu xam ne barke nga ci Muxaddamatul Xidma. Buñ ne almaymoon mooy sool yum ni mooy borom barke. Buñ ne maymoonun soo yum nin mooy wa barakatun, mooy loo xam ne barke da caa nekk ci saayir, barke da caa nekk ci baatin. Kon xasida borom Tuubaa boo gisee ñi jublu ko mooy barke da caa nekk.
Te lépp loo xam ne barke da caa nekk, boo ci nekkee loo ñàkk-ñàkk barke faaw nga am barke. Moo tax nga gis ku yëkkati xasida wala kuy duru xasida, barke topp ko. Dégg nga, mënoo ci dara, ndax la muy durus ci boppam fa la barke ba nekk. Kon Mubaarakul Ibtidaay xasida gi tàmbalima bi dafa barkeel, waaye Maymunul Intihaay ba muy mat itam dafa barkeel. Nga xam ne ni tàmbali gi barke noonu la mat gi barke. Te taalif nag ba amul barke rek daanaka yiw wa du bëri. La mu waxoon rek ci Taysiir ba, waabliya taalifa wa tafhima wal yum na fii kulli bi Ibrahima. Dégg nga, Yàlla may ma may tawaalif, waaye di comprendre tawaalif yi, di ko dégg, waaye wal yum na fii kulli bi Ibrahima, sama lépp na nga ko barkeel ci barke Ibrahima. Moom waxuma tawaalifa bi, waaye même ci jëmbi boppam ji ba ci njabootug boppam ak lépp lu mu am rek Yàlla da koo barkeel. Kon moo tax mu tuddee ko Muqaddamatul Xidma, mooy lu ñuy jiital ci ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xasida gi mooy lu ñu jiital ci tàmbalee liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy lu ñu sumb sumb bu rëy ci liggéeyee ko yonent bi. Fii salaati ci def ko ci julli ala nabi rahma, ci kaw yonentub yërmande. Yonent bi xam yërmande la ci mboolem bindeef yi. Bu la neexee nga jox ko tur yi aw miftaaw, wala nga tuddee ko caabi as-sahaada texe, caabi ji nga xamee ne képp koo xamee ne yaa ngi koy jàng rek mooy texe nga. Fii salaati ba tey ñi def ko ci julli rek ala xayri saada, ci kaw yonent bi xam mooy ki ngën ci mboolem sang su baax si, ñëpp moo leen gën sallallahu alayhi wasallam. Kon da bëggoon rek xasida gi daal julli ci yonent bi la, waaye nag muutul ko aw tur, waaye lépp dafa jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñu julli ci yonent bi nag lépp lay làmboo, ndax lim njëkk a saxal ci xasida gi moo di bàkkaar, te loolu moo war jàmm bu ne diggante ak boromam. Yaa ayyuhal lazina aamanu tuuboo ilallaahi tawbatan nasuuhan. Jàmm bu ne lépp looy man di def rek, loolu la ñuy wax taxliya. Mooy xam nga ne bool bi ngay duy añ sax wala reer day fekk nga raxas ko. Diggante jàmm bi ak boromam lay raxas ndabam ba Yàlla duyal ko ay fadail, lay raxas jëmmam ba mu seexlu ñaawteef yi, suñ borom duyal ko ngëneelam. Loolu mooy muy tuub di dellu ci Yàlla. Xataa sax donta yëg na ne deful benn bàkkaar wala seetlu fu mu defee bàkkaar, waaye dafa war a tuub dellu ci Yàlla. Jaam bu ne daa war a tuub di dellu ci Yàlla. Loolu moom jaam yëpp donte sax mosoo moo Yàlla, dégg nga, danga ko war di def. Kon Yàlla moo digle ci alquran ne yéen ñi gëm na ngeen di tuub di dellu ci Yàlla. Tuub gu sell mooy buddeeku ci bépp ñaawteef, bépp bàkkaar, wan ko gannaaw, jublu Yàlla. Lépp loo def ci bàkkaar na fekk fàtte lay doon wala tey, fàtte lay doon wala ak njuumte, fàtte wala njuumte, waaye bu mu doon ak tey. Waaye boo xëyee yaa ngi ca la la neex, boo paree dem na da ngay tuub, loolu du ak tuub. Tuub tuddut loolu. Tuub mooy buddeeku ca la taxoon ngay tuub, jéggalu ko Yàlla, Yàlla jéggal la. Waaye su fekkee heure bu ne nga tooñ Yàlla da ngay jéggalu, déedéet, loolu nekkul ak tuub. Te tooñ nga yaa ko tey, ak tooñ kenn du ko tey, da ngay fàtte wala nga juum. Tabaarakallaahu, boo noppee jéggalu Yàlla, waaye waxtu ni ngay tey di def, Yàlla na ci Yàlla musal. Bismillah yi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi rahmaani, buur bay xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, arahimi te yaa jërëm ko soob ci àllaaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala ali ak ñoññaw sama bi ak saabaam ya, wa sallamatu mu dolli sëlmal ca moom tasliman dolli sëlmal. Mu ne maa ngi tàmbalee Muqaddamatul Xidma ci turu sunu borom Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, Yàlla muy aji yaram ko soob ci àllaaxira. Yàlla Yàlla julli ci yonent bii di sunu sang bi, turam di Muhammad. Yàlla Yàlla julli ci waa këram ñëpp, Yàlla Yàlla julli ci ay saabaam yëpp te dolli sëlmal ci moom ak dolli sëlmal. Kon tàmbali ne bismillahi rahmaani rahim, ndax yonent bi danoon bépp mbir mu am solo mu ñuy tàmbali te tàmbali ko bismillah, kooku barke du ci nekk, barke bi day manqué ko. Te xasida gi sëriñ bi dafa wax ne mubaarakul ibtidaay may mono lintiyaay, tàmbali gi Yàlla barkel na ko, mat gi itam Yàlla barkel na ko. Moo tax mu delluwaat indi bismillahi rahmaani rahim ne maa ngi tàmbali ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, Yàlla muy aji yërëm ko soob ci àllaaxira. Maa ngi dagaan ci sunu borom mu julli ci yonent bii di sunu sang bi, turam di Muhammad. Yàlla Yàlla julli ci waa këram ak sahabaam yëpp, Yàlla Yàlla sëlmal ci moom. Julli ci yonent bi ku koy def saxal ko, faaw barke nekk ci yow, faaw barke dana nekk ci yow aduna ba ñëpp xam ko, faaw ëllëg yamal qiyaam da nga féetee kaw keneen ku bokk ak yow koo xam ne jullutoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonentu nee na képp ko ëpp lu muy julli ci man bu yomal qiyaam mooy gën a yeey ci man. Kon nag gën a yeey ci yonent bi loolu jar na ak njëkkalante. Julli ci yonent bi nu mu gën a bëree ci jàmm bi rek mu gën a baax. Inna laax nag Yàlla wa malaayikatu mook malaayikaam yi soloona danuñ sax dàkk di julli ala nabi ca kañ solooka. Kon nag yaa Yàlla si ne yéen gaa ñi nga xam ne amunoo gëm ngeen alquran ak yonent biñ ko wàcc, soloo na ngeen di julli alayhi ci yonent bi, wa sallimoo te ngeen sëlmal ci moom tasliman ak sëlmal. Yàlla nee na ci alquran, man Yàlla man ak sama malaaka duñ dañ mukk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen nag dama leen koo sant rek, bu la neexee bis bu ne benn yoon, bu la neexee ngeen jàng Muqaddamatul Xidma benn yoon, bu la neexee bis bu ne ñaari yoon, bu la neexee weer wu ne benn yoon, bu la neexee at mu ne benn yoon, lu ngeen mën a julli ci yonent bi yéen a xam. Lépp lu ñuy njëkkalante Yàlla du ci wutal ak lim. Kon nag lu baax moom Ka koy def rek te bëril ko, kooku mooy xam njëriñ la ca nekk. Waaye bu la neexoon sax doo ko bëril, waaye nag lu baax moom nu mu gën a bëri rek gën a baax, rawatina julli ci yonent bi. Sa dund gi yëpp la ci ëpp danga ko war a jox julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax mooy li gën a am yaakaar. Waxoon naa leen yowmal qiyaam buñ taxawee julli ci yonent bi amul kenn ku ñuy jël julli ci yonent bi di ko fayee keneen. Sa julli mën nañ koy fayee nit, sa woor yi kasaalika ba mu des tuuti, waaye julli ci yonent bi kenn du ko laal. Te koo xam ne nag yowmal qiyaam ràngoo nga maqaamam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku xam nga danañ la takkal garaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te mooy tabbi aljana dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fa ulaayika maa lazina an'ama Allahu alayhim mina nabiyina wa sidiqina wa suhadaa'i wa saalihina wa hasuna ulaayika rafiqan zaalikal fadlu mina llaahi wa kafaa billaahi aliman. Kon sunu borom ne yéen ñi gëm dee leen julli ci yonent bi di sëlmal. Kon mafhum bi liñ ciy déggee mooy lu waay gën a julli ci yonent bi nu mu gën a bëree rek gën a baax. Bu leen neexoon bis bu ne julli ci benn yoon, waaye nag farata la ci diiru dundug nit ki mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foo déggee turu yonent bi ku ko tudd moo xam day gëñ ni ko mbokki taal bi defee, léeg-léeg nga gëñ ci Muhammad sala, foo déggee turu Muhammad rek ñi gëñ ca neel sallallahu alayhi wasallam, kooku nga ne lu ci nekk yiwu ci nekk kenn xamul mu toll. Foo mën a toog, booy toog booy jóg jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loo mën a nekk gannaaw bëgg a waxee bismillah jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku ngëneel yi kenn xamul mu toll. Sëñ bi nag ne comme xasida gi dafa jëm ci julli ci yonent bi, te man kenn laa ci yaa Yàlla ci na amono bokk ci ñi gëm, mi ne la ci na amono ci laa bokk ñi gëm Yàlla. Kon nag la bayka wuy naa la ci gannaaw ak woote bopp yow Yàlla, te man ci julli ñi laa bokk, moo tax na damaa dégg woote bi ba noppi di ko jëfee. Kon nag kenn ku nekk ci ñun war na koy jëfee. Kuy jàng xasida gi yaa ngi koy jëfee, moo xam benn yoon nga ko jàng ci sa dund jëfee nga ko, moo xam bis bu ne nga jàng ko benn yoon, moo xam semaine bu ne benn yoon jëfee nga ko. Kon nag la bayka wuy naa la ci gannaaw sa woote bopp rabbi yow sama borom, wa sax day ka yow mi nga xamee ne texeg aduna ak alaxira wal xayru ak yi mboolem yiw yi kulluhoo yëpp bi day ka nekk nañ ci sa kattan. Loxo lay firi, waaye nag bu dee ci Yàlla danga koy taawil, bi day ka nekk nañ ci sa kattan. Man borom Tuubaa mii nag xabdu ko sa jaam dongu laa. Jaam bi nan la mel, nan la toll ci diggante borom? Mu ne addaxifu ku lompoñ la, ku néew doole la. Kan mooy jaam bi? Day def bàkkaar wala? Mu ne almuqiru aji saxal la bi sunoo bi bàkkaaram yi, allati bàkkaar yi nga xamee ne laa yax faa yow moom nëbbuwut alayka ci yow Yàlla say un dara dara min ha ci bàkkaar yooyu, wala min xëyraa du caagine lu dul yooyu, minal jëliyaat ci way feeñi wal xafiyaati ak yu nëbb yi. Mu ne ko yow Yàlla bi nga waxee yaa Yàlla ci na amunoo te man amunoo ci laa bokk, kon la bayka rabbi. Yàlla dafa woote, dafa wax yéen ñi gëm, kon dafa woo jullit ñëpp ne dee leen ko def. Kon kenn ku nekk dafa war a wuyee santaani suñu borom tabaaraka wa taala. Dégg nga, kum neex sax bañ koo def, waaye Yàlla digle na ko. Kon nag digle bu Yàlla digle, yonent bi saasam da nga ciy dégg rek ku Yàlla may daraja la. Yonent yi lu ñuy bëri bëri gis nga ko daraja ji mu am kenn xamul nu mu toll. Yonent yi njëkk yi sax daan nañ julli ci moom, suñu borom di leen musal ci seen njàqare daan ya leen daan dal. Ku mos a nekk ci njàqare dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom wuññi ko njàqare ya. Moo tax sëriñ bi na ko wuyu naa la ci gannaaw sa woote bopp yow sama borom, ndax yow ko texe gi nit ki bëgg ci àdduna, yi réussir ci àdduna ak àllaaxira, ci sa kàttan la nekk. Yiw yëpp lu nit di wut ku baax, lépp luy wut ci lu baax, kooku yëpp mi ngi ci sa kàttan, yaa ko yor. Kon nag ku yeboo rek daw nag ci julli ci yonent bi, da nga am texe àdduna ak àllaaxira, yiw Yàlla yëpp kenn du lu cëppale. Mu ne ko man borom Tuubaa na sa jaam laa bu lompoñ, bu néew doole, bu feebul, waaye nag doon jaam boo xamee ne du ma weddi ne def naa bàkkaar, ndax bàkkaar yow sax nëbbuwut ci yow, xam nga yëpp yi feeñ ak yi nëbbu yëpp, dégg nga, yëpp dara umpul la ci. Kooku moo laa yaxfa alayka shay'un minha. Bàkkaar yi daal ak lu dul bàkkaar yi sax, ci loo xam ne lu feeñ la ma def ko ak lu nëbbu, moo xam lu baax ak lu bon ak lépp Yàlla nëbbuwut la, gis nga ko. Kooku moom gis nga ko. Yàlla ne li nga def ak li nga defagut ak li nga war a def ak yëpp xam naa ko, dara nëbbuwut ma. Lu nekk ci diggante asamaanu suuf, biir asamaan yi biir suuf yi, Yàlla ne amul lenn loo xam ne nëbbu na ma. Inna laa laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i. Kon jaam la boo xamee ne almuqiru aji saxala bi sunoo bi bàkkaaram ya. Lan mooy bàkkaaram ya? Mu ne allati mooy bàkkaar yi nga xamee ne yow Yàlla laa yaxfa nëbbuhu la alayka ci yow say un dara minaa ca bàkkaar ya, wala min xayriha wala lu bokkut ak bàkkaar yi sax, mina jëliyaat ci jaam bi yu feeñ yu muy def wal xafiyaat ak yu nëbb yi. Lépp lu muy def rek ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, moo xam bàkkaar la, moo xam lu baax la, moo xam mooy la, yëpp nëbbuwut. Xam nga booy jàng xasida gi mel na ni yow wax nga Yàlla na ko nangu naa ne donte mosuma mooy Yàlla sax, wax wan nga ne ko damay mooy Yàlla. Te loolu waxin wu daw yaram la. Wax Yàlla na ko bàkkaar bu mos a def rek mu feeñ ak mu nëbbu ci am, yow gis nga ko, umpuut la, nëbbuut la. Leneen kay ngay def, keneen ngay def, da ngay def bàkkaar, keneen ñàkk koo xam, nit ñàkk koo xam. Nga def bàkkaar, nit ñàkk koo xam. Waaye amaa nga def bàkkaar wala nga ñàkk a def bàkkaar, nga def lu baax ak nga def lu bon, ngay mooy Yàlla, ngay nekk ci lu baax, kooku boo ko nëbee Yàlla itam Yàlla gis na ko. Yastaxfuuna mina naasi wala yastaxfuuna mina laahi wa huwa ma'ahum iz yubayyituuna maa laa yardaa minal qawli. Dégg nga, mu ne comme nii la demee nag, lépp lu jaam bi di def Moo xam lu ne fàng la wala lu muy nëbbu, yaa ngi ci teg sa bët. Kon nag man taibun aji tuub laa, ndax xam naa ne bàkkaar yi mi ngi ci man. Taibun aji tuub laa ilayka dellu ci yow yaasal yow mi ci bii bis mina saqaa'iri ci mboolem bàkkaar yu ndaw yi wal kabaa'iri ak bàkkaar yu mag yi. Mu ne ko tey ji nag damay tuub di dellu ci yow Yàlla ci bis bii may waxanteeg yow, di buddeeku ci mboolem bàkkaar yu ndaw yi dootuma ko def, bàkkaar yu mag yi dootuma ko def. Suñu borom ne in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudxilkum madxalan kariiman. Yàlla nee na bu ngeen di moytu bàkkaar yoo xam ne mën naa tukkal aduna, muy bàkkaar yi nga xam ne mën naa indi musiba ci réew wala ci kër wala ci pénc, lu mel ni njaalo, bàkkaar yooyu lu mel ni rey nit, bu ngeen koy moytu bàkkaar yi ngeen def yu ndaw yi dama leen koy faral sax bala ngeen koo tuub. Kon bu ngeen wëttandikoo danse yi nga xam ne bàkkaar yi nga xam ne danse lay indi ci pénc mi, Yàlla nee ne yu ndaw yi sax dama leen koy faral bala ngeen koo tuub. Kon lépp loo xam ne danse la rek fexal di ko moytu. Lu mel ni lu xaram boo koy moytu lu lënt Yàlla musal la ci, waaye saa boo demee ci yu lënt rek da nga dem ci yu xaram, waaye booy moytu yu lënt rek mooy waral nga dem ci yu xaram. Dégg nga? Kon nag maa ngi tudd dellu ci yow ci bis bii di buddeeku ci mboolem bàkkaar yu ndaw yi ak yu mag yi. Wa sooyil aadaabi ak lu ñuy tuddee ñaawuk teggin ya, lépp loo xam ne sama diggante sama borom dama ko ñaawee teggin. Ñaaw teggin nag ci xolomaaw tasuuf yi bëri na ay poson. Ki nga xam ne dafay sukkandiku ci nit ñi te du liggéey, kooku ñaawuk teggin lañ ko tuddee. Wala ki nga xam ne day julli, day woor, lépp lu Yàlla digle daal ma nga ca, waaye day ñaan Yàlla waaye du def effort. Dégg nga? Kooku tuddee nañ ko ñaawu teggin. Maanaam ni ko xam ne day julli rek di ñaan te du jóg di dem effort, du liggéey, du def dara, kooku ñaawu teggin sax ci lu tasu ñoom tuddee nañ ko ko. Kon lépp loo xam ne ñaawu teggin la ci diggante jaam bi ak boroomam tabaaraka wa taala, kooku tabaarakallaahu mooy la yonent waxoon rek. Ndax kenn du toog naan Yàlla dama bëgg asamaan taw wurus ak xaalis. Wurus ak xaalis dañ koy liggéey doog koo am. Lépp loo gis rek dañ koy liggéey, dégg nga, doog koo am. Waaye doo toog di ko ñaan rek Yàlla di ko wàcc ci kaw asamaan. Kon nag Yàlla maa ngi tuub ci bii bis lu ñuy tuddee ñaawu teggin fil aqwaali, ma def ko samay wax, wal afaali wala jëf yi, wal i'tiqaadaati wala pas-pas yi. Lépp loo xam ne dama koo wax te mu doon wax joo xam ne dafa ñàkk adab. Léeg-léeg gis ku wax wax joo xam ne da lay wóor na kii amul adab. Léeg-léeg nit rek da ngay sukkandiku ci waxam xam ne kii amul teggin. Léeg-léeg bu jëfee nga xam ne amul teggin. Léeg-léeg pas-pasam ci ngay xamee ne amul teggin, ndax pas-pasam dëgërut, pas-pas bu yoxam la am. Pas-pas boo xamee day fecceeku, pas-pas boobu foo ko gis rek muy pas-pas boo xamee ne soo il adab la. Kooku ñaaw teggin gu nekk ci moom moo tax ci waxam da nga koy xam, ci jëfinam da nga koy xam, ci pas-pasam da nga koy xam. Mu ne nag ñaawu teggin, Yàlla maa ngi tuub ci bii bis di buddeeku ci lépp loo xam ne ñaawu teggin la. Moo xam ñaawu teggin nga dama ko def ci samay biir wax wala samay jëf wala samay pas-pas, wala ay maani wala samay ngëñ, wan nu soor yi wala lu ñuy tuddee li nga xam ne moo di sama nasir, wa naqadi wala ma teppi lu ñuy wax maanaam loo xam ne dañ koo rabbu, ma teppi loo xam ne dañ koo rabbu ba mu dëgër, wal ibrahimi wala may rabbu loo xam ne dañ koo teppi, wa xayriha ak yu bokkut ak yooyu, min kulli ma ci lépp loo xam ne sa dara gongeeku na, mooy bàyyi ko na min hu ci moom, aw sa yesdur wala xawees naay bàyyeeku minu ci moom, min wilaadati yi li ko tàmbalee ci ak juddoom, ilaa wafaati ba ci ak faatoom, mi maa ci loo xam ne laa tuhiboo den nga koy bëggloo, wala tardaahu te den nga koy gërëmloo. Musaliyan mbir moom mooy aji julli xalaa man ci ka nga xamee ne amartoo yaa ko yaa santaane bi an yusaliya ñuy julli Ali ci moom, wa an yusalima te ñuy sëlmal tasliman ak sëlmal ci moom. Xaa ilan mbir moom mooy aji wax ak cellantu ngir julli ci moom, muqbilan di aji jublu nag ilayka jëm ci yow fi yaasal yow mi ci bii bis, naaw yéen di aji yéene nag alxibaadata jaamu laka ñeel la bi xidmatin ànd ko di liggéeyal li habdika ñeel sa jaam bi wa rasoolika di ndaw li nga yónni Muhammadin turam di Muhammad sala Yàlla nga julli allahu yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonent bi wasalama te nga sëlmal ci moom. Naa di man di aji réccu min kulli ma ci lépp loo xam ne am daaxu woyoon na mi maa ci loo xam ne yu xaalifu dafa wuutee ama awaamirika sa digle te ma def ko bi tawbati ma di ko jaaree ci tuub nag bi yaasal kitaaba ci bii téere li husni sanni yi ngir rafet ak njorto bi ka ci yow, wala rajaa yi ak sag yaakaar xaboola ka sag nangul, wala tiqaa yi ak sag sàkku mardaata ka sa ngërëm, wala tiqaa yi ak wëttandiku suxtu ka sag mer. Moo tax ci ban di aji sàkku nag fi ibaadati ci jaamu gi wa fi xidmati ak ci liggéey gi. Rabbana yow sun borom maa xalaqta yow de xam naa ne bindoo xaasaali baatilan ngir caaxaan, subhaanaka tudd naa sag sell, faqinaa Yàlla nga ñu fegal asaaba naari mbugalam safara. Rabbana yow sun borom innaka naka yow man tudxile koo tàbbal anaara safara faqad axsaytoo walaay sa dëgg-dëgg gàccal nga ko. Wa maa li saalimiina dee di ñeel way tooñe ci biir safara min ansaari kenn ku leen fay jëlee di leen dimbale. Rabbana yow sun borom inna naa naka ñun samih naa déggoon nañ munaadiyan aji wootu yunaadi kook dana woo nit ñi lil imaani jëmee leen ci islam, na leen gëm leen Yàlla waay ana amino ma ngay woote naan gëm leen bi rabbikum seen borom. Fa amana kon nag gëm nañ rabbana yow sun borom, comme gëm nañ nag faxfir Yàlla nga jégal lanaa ñeel nu sunoo banaa sunu bàkkaar yi, wa kafir Yàlla nga farxanaa mu sëriñu Yaat naa sunu ñaawteef yi, moo xam bàkkaar yu magee yu ndaw yëpp. Wa tawafanaa, yàlla nga nu faat maal abraar, ñi ànd ko gaa yu baax yi dugg aljana. Rabbana, yow sunu borom, waati naa, yàlla nga nu jox maa waxat naa li ñu dëxal ala rusuli ko jaaree ko ci làmmiñ sa yonentu. Wala tuxsinaa, yàlla bul ñu gàccal yowmal qiyaamati, bisub penc ba, bisub yowmal qiyaama ba, taxawaayu bis penc ba. Innaka naka yow laa tuxlifu, doo sooyal mukk almiaada, li nga dëxal say jàmm. Gis nga lim ko wax yëpp. Nee na ko lépp loo xam ne aymaan la, aymaan mooy ngëñ. Ndax ngëñ dafa bëri danse yu ci nekk lool. Yàlla ci boppam moo ñu jàngal danse yi. Ne na ngeen wëttandiku jékki-jékki rek di gëñ, waaye nag jàppee wu leen ngëñ loo xam ne da ngeen koo teg ci caaxaan. Waaye lan laa leen di jàppee, lan laa leen di teg daan, mooy ngëñ yi nga xamee ne ba ngeen koy gëñ da ngeen ko fas seen xol mu dëggu ci yéen. Kooku faw day aajo kafaara. Moom nga jàng ci alquran ci suratul maida aaya 89, mu ne laa yuwaaxisukum allahu bi laxwi fii aymaanikum, waaye walakin yuwaaxisukum bi maa xaqatumul laymaana. Yàlla nee ne du ma leen jàppee mukk ngëñal neen yi ci seen ngëñ, maanaam du ma leen ci toppee dara, du ma leen ci teg benn daan, du ngeen ci génne dara. Walakin yuwaaxisukum bi maa xaqatumul aymaana. Waaye ana ngëñ yi ma leen di jàppee moo yi ngeen fas ci seen xol. Kooku nag fa kafaaratoo itaamu asarati masaakine. Bi ci njëkk mooy képp ku ko def ci yéen, la koy kafaara bam tegee ko ca moom mooy mu leel 10 miskin ca mina awsati maa tut'imuuna ahliikum, mu xool la ñuy dundee ci jamono jojee, bu dee ceeb wala pepp, dégg nga, la ca gën a digg doome daal, dégg nga, ca la ñuy leelee seeni njaboot, wala mu xool aw kiswatuhum aw tahriiru raqabatin, mu jël ñam wala koddaay wala mu goreel jaam. Su yi amul yëpp, fa man lam yajid fa siyaamu salaasati ayaamin. Mooy kookee ngëñ lool fas ko ci xolam, mooy ba tey lañ koy daan mooy mu woor 3 fan yu tegaloo, amul jël. Yàlla ne saalika kafaaratu aymaanikum, képp ku gën ci yéen li koy kafaara mooy lii, mooy kafaara seen ngëñ yi. Isaa xalaftum, saa bu ngeen gëñee ngëñ loo xam ne da ngeen ko fas ci seen xol. Kon nag wax fasoo aymaanikum, na ngeen di seetantal bu ngeen di gëñ, bu ngeen di gëñ, na ngeen wëttandiku seeni ngëñ yi. Yonent ne ku gëm Yàlla gëm bis penc nay gën ci Yàlla, dégg nga, wala mu noppi. Wala ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax lu baax, bu jeexee rek mu noppi. Kuy gëñ itam na gëñ ci Yàlla, waaye bu mu gëñ lu bokkut ak Yàlla. Kon dafa am ngëñ yoo xamee ne képp ku ko gëñ te ba nga koy gëñ da nga koo façon sa xol, kooku am na daan yu la ci Yàlla teg. Loolu nag kon moom la sëriñ bi di wax, bépp ngëñ loo xam ne mos na koo gëñ. Ndax boo xool xasida gi rek lim ko tàmbalee mooy ngëñ, waaye ngëñ lool dafa nekk ngëñ lu dëggu ci moom, loo xamee ne dundam lépp maanaam bëgg Yàlla ci la ko jeexal ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yow boo toogoon ba yàgg nga ne gëñ naa ne bëgg naa Yàlla du ma ko moy, bëgg naa yonent bi du ma ko moy, kon dañuy xool ba xam da nga ko moy wala doo ko moy. Boo ko moyee nag am na daan yu la ci yuy tegee sa kaw. Loolu lu mat a bàyyi xel. Moo tax kon mu ne lépp loo xam ne mos naa koo gëñ te loolu yëpp di xeeti sool adab muy ñaaw teggin, te ngëñ li defuma ko te dama ko façon sama xol, Yàlla loolu yëpp maa ngi tuub di ko jégglu. Wala lépp lu ma mos a nasir, nasir mooy loo xamee ne du farata, waaye nag jaam bi saa bu nasiree dara ci diggante bi ak borom day mel ni day mujj soppee ko farata. Ki nasir ne suba fas naa yéene woor, gëñ ko ci Yàlla, suba jot amul benn nganta, da koo neex rek def na bàkkaar, day mujj soppeeku bàkkaar. Nga xam ne kon du farata, waaye loo xamee ne saa boo ko nasiree def ko, suba ne gëñ naa yéene suba ma fas yéene woor, amoo benn nganta. Boo amee nganta nag moom nganta la, ndax nganta nganta la tudd ci lislaam, waaye amoo benn nganta, dalaa neex rek te gëñoon nga ko, kon kooku am nga bàkkaar bu rëy, war ngaa tuub dellu ci Yàlla, am na daan ñu la ci teg. Waaye naka noonu fekk loo xam ne lu ñu ràbbu la ba noppi nga tepparti ko, wala fekk loo xam ne luñ teppi la ba noppi nga ràbb ko, ñaar yëpp day am. Da nga fekk loo xam ne ràbb nañ ko ci lislaam nga ne da nga koy tepparti, fekk loo xam ne tepparti nañ ko ci lislaam nga ne da nga koy ràbb. Loolu yëpp képp koo def rek xeeti bàkkaar lay doon. Moo tax mu ne wa naqdi wal ibrahimi, lépp loo xam ne damaa fekk ñi teppi ko, Yàlla maa ngi lay ñaan di tuub di dellu ci yow nga musalu maanaam ci ñaawee teggin boobu, ndax loolu ñaawee teggin la tudd. Fekk lu Yàlla rabbu nga ne da nga koy rebati, fekk lu ñu rebati nga ne da nga koy rabbu. Moo tax mu ne wa naqdi wal ibrahimi, lépp loo xam ne lu ñu rabbu la rek Yàlla musal ma ma di ko teppi, lépp luñ teppi musal ma di ko ràbb. Maanaam loolu dafa bokk ci sool adab, dégg nga, al aymaani ak nusoori ak naqdi ak ibrahim. Waaye mu ne ak yu bokk nag yooyu ci lépp loo xamee ne bàyyi koo na ci man wala xawees nay bàyyi koo ci man, maanaam lu ko tàmbalee man borom Tuubaa bi ma juddoo ba jamono ji, lépp lu ma mos a def mu bàyyi koo ci man rek, dégg nga, li ba ma juddoo ba jamono ji wala ba ki rek may faatu, ci lépp loo mën a def ci loo xam ne bëggoo ko te gërëmoo ko, Yàlla damaa bëgg loolu yëpp, maa ngi tuub di dellu ci yow ngir bëgg leen rek nga jéggal ma ko. Lépp lu ma def ci soowul adab li ko tàmbali ba ma juddoo ba jamono ji, lépp damaa bëgg rek nga jéggal ma ko yow suñu borom tabaaraka wa taala benn yoon. Moo tax nag mu ne fu ma toll nag maa ngi julli ci yonent bi nga xam ne yaa digle ñu julli ci moom, waaye nag dama ciy boole di sëlmal. Fu ma toll nag di julli ci yonent bi, di jublu ci yow, di la jaamu ci waxtu ne am yéene bu sell ci jaamu la, ak di liggéeyal sa jaam bi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaam bi nga xam ne mooy ndaw li nga yónni ci mboolem bindeef yi, turam di Muhammad. Yàlla na nga julli yow Yàlla muy aji kawe ci Muhammad moomee te nga sëlmal ci moom. Waaye nag fu ma toll du ma yem ci tuub, ndax tuub mooy nii la ko firee, gis nga, mooy riccu. Loo mos a def ci lu wéy rek te Yàlla santul la ko, nga riccu na dootoo ci dellu. Mooy naa di man min kulli ma am daahu mi maa yuxaalifu awaamirika bi tawbati. Moom lay wax nii rek. Moo tax mu ne tuub gi nag la koy dëggal mooy nga rëccu. Mu ngi mel ni ku dëgg xala safara. Xam ngeen ne barab bi nga dëggee xala safara, boo fee jaaraat da nga xam ne fii dëggoon nga fi xala safara, da nga ko moytu. Kon bàkkaar boo mën a def, booy tuub da ngay moytu di defaat bàkkaar boobu, bu ca dellu mu ko. Moo tax ma ne may aji rëccu ci lépp loo xam ne wëyoon na ci loo xam ne defoon naa ko te ma wuuteeg li nga xamee ne moo di sëg digle. La ma koy defee mooy tuub di dellu ci yow waxtu ne, di ko def nag ci téere bi di Muxaddamatul Xidma. Waaye ba noppi nag may rafet njort ci yow, yaakaar nga nangul ma tuub gi. Waaye itam ba tey gannaaw bu ma tuubee maa ngi sàkku sa ngërëm, waaye nag di wëttandiku li nga xam ne mooy waral sab sànj, mooy tax nga mer, ndax kuy sàkku ngërëmal Yàlla mooy yaa ngi daw lu Yàlla sànj. Waaye nag maa ngi sàkku aw yiw, aw tiyaaba ci jaamu gi ma lay jaamu ak liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yow suñu borom de bindoo asamaan ak suuf, bindoo lu nekk seen diggante ngir caaxaan, danga koo bind ngir ñi di la sellal, di la jaamu, di la wéetal. Kon nag maa ngi tudd sak sell, Yàlla nga ñu musal ci mbugalum safara. Yow suñu borom de képp koo tàbbal safara gàccal nga ko dëgg-dëgg gàccal. Dañuy wax ne Yàlla fekk tàbbalagul la safara rek mooy gàccalagul la gàccal dëgg-dëgg gàccal. Buñ ne gàcc dëgg-dëgg mooy tàbbi safara. Waaye nag ñi dugg safara, alquran nee na kenn du leen fa fekk di leen dimbale. Yow suñu borom, ñun kat biñ nekkee ci àdduna déggoon nañ ku doon woote nit ñi naan ñëw leen dugg ci islam, dégg nañ ko mu naan gëm leen seen borom. Kon nag ñun bañ ko déggee rek lañ gaaw dugg ci lislaam, gëm nañ ko. Comme gëm nañ ko nag, Yàlla nga nu jéggal sunu bàkkaar yi, faral ñu sunu ñaawteef yi, bàkkaar yu mag ak yu ndaw yëpp. Yàlla nga ñu faat bu ñuy dugg aljana ñu ànd ak way baax ña dugg aljana. Yow sunu borom, li ñu dëxal jaaree ko ci sa làmmiñu yonent bam ñuy woo ko, dafa wax ne am na lu leen Yàlla dëxal. Yow Yàlla nag ñu dikkee loolu mooy nag ñu ko jox. Yow Yàlla, Yàlla bul ñu gàccal yowmal xiyaam buñ taxawee ci bis penc ba. Yow Yàlla mi nga xamee ne doo sooyal mukk li nga dig sab jàmm. Moo tax nag mu ne taibun aji tuub laa ilayka dellu ci yow fiyaasal yow mi ci bii bis. Mina saqaa'iri bu dee ko ci mboolem bakkaar yu ndaw yi, wal kabaayiri ak yu mag yi. Wasooyil aadaabi ak ñaawu teggine fil aqwaali yoo xam ne dama koo def jaare ko samay wax. Wal afaali wala jëf ya, wala ixtiqaadaat wala pas-pas yi, wala aymaani wala ngëñ yi, wa nusoori wala nasir ya, wa naqdi wala teppi ga, wal ibrahimi wala rabbu ga, wa xayri ak yu bokkut ak yooyu nga xam ne def naa ko ci ñaawu teggin. Min kulli ma ci lépp loo xamee ne sa dara gongeeku na, mooy bàyyi ko ne minu ca loolee. Aw sa yes dor wala muy xawees gongeeku, xawees sa bàyyiku minu ca loolee. Min wilaadati loolu nag maa ngi tuub di ci dellu ci bii bis, di ci buddeeku li ko tàmbalee bis ba ma juddu ilaa wafaati ba rek li nga xamee ne moo di sama faatu. Maa ngi tuub ci lépp mi maa lépp loo xam ne laa tuhi boo bëgguloo ma ko rek, maa ngi tuub bis ni ki tey di dellu ci yow. Wala tar daaw te gërëm loo ma ko, lépp maa ngi tuub di dellu ci yow te def naa ko, lépp maa ngi ñaan nga jégal ma ko. Gannaaw bu loolu jàllee nag musa leen may aji julli xalaa man ci kaw yonente bi nga xamee ne amartoo yaa santaane yow Yàlla bi an yusalee ñuy julli ali ci moom, wa an yusalima te ñuy sëlmal ci moom tasliman ak sëlmal. Xaa ilan mbir moom mooy aji wax ànd ko cellantu jublu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, muxbilan di aji jublu nag ilayka ci yow fiyaasal yow mi ci bii bis naaw yéen di aji yéene alxibaadata jaamu laka ñeel la bi xidmatin ànd ko di liggéeyal li abdika ñeel sab jaam bi wa rasoolika di ndaw li nga yónni Muhammadin turam mooy Muhammad sala Yàlla nga julli allah yow Yàlla taala Yàlla muy aji ko yoon li ci yonent bi wasallama te nga sëlmal ci moom. Ana lan mooy tuub gi? La koy dëggal mooy lii naa di man di aji rëccu nag min kulma lépp loo xamee ne woyoon am daahu woyoon na ci bàkkaar mi maa ci bàkkaar yoo xamee ne dama koo defoon yu xaalifu te dafa wuuteeg awaamiraka li nga digle bi tawbati ànd koog nag may tuub di dellu ci yow bu deeku ci loolu woyoon yëpp te dootuma dellu ci bàkkaar ya, ma di ko def nag di ko jaaree bi asal kitaabu ci bii téere li hus nu sa nii nga rafet ak njorto bi ka ci yow rek wala rajaayi ak sag yaakaar rek xabool ak sag nangul, damaa bëgg rek nga defal ma xabool, mooy li may tuub yëpp nga nangul ma ko. Wala ibtixaa yi ba tey maa ngi sàkku ba tey ma daate ka sa ngërëm, ba tey rek li may góorgóorlu di sàkku yëpp mooy sa ngërëm. Wala ibtixaa yi waaye nag di wëttadiku suuf toxa sag mer sag sànje moo tasiban di aji sàkku tiyaaba fi ibadati yi ci jaamu gi ma lay jaamu wa fii xidmati ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana yow sun borom maa xalaata yow de bindoo xaasaa lii baatalan ngir caaxaan, lépp lu nekk ci diggante asmaanu suuf lépp loo sàkk caaxaan taxul nga bind ko. Kon nag suuf anaka maa ngi lay sëre lépp lu yellut ci yow, faqinaa yàlla nga nu fegal Asaaba naari, mbugalam safara. Rabbana, yow sun borom, innaka naka yow man tudxili, képp koo dugal naara safara, faqad axsaytoo, dëgg-dëgg walaay gàccal nga ko. Wa maa li saalimiina, dee di ñeel way tooñ, min ansaari, ku leen di jëlee safara di leen dimbale. Rabbana, yow sun borom, inna naa naka ñun kat samix naa, déggoon nañ, mu naa den aji woote ci àdduna, yu naa di kuk dana woo nit ñi rek lil imaan, jëmee leen ci sariya, jëmee leen ci imaan, naan ana aminoo, na ngeen gëm, bi rabbikum, seen borom. Bañ ko déggee nag, fa amana, gëm nañ. Rabbana, yow sunu borom, faxfir, Yàlla na nga jéggal lanaa ñeel nu sunoo banaa sunu bàkkaar yi, wa kafir, Yàlla na nga far xan naa walis nu sa yaat naa sunu ñaawteef yëpp, bàkkaar yu magee yu ndaw yëpp. Wa taw fanaa, Yàlla nga nu faat booy nocc sunu roo maal abraar, ñi ànd ak way baax ñi rek tàbbi aljana. Rabbana, yow sunu borom, waati naa, Yàlla nga ñu dikkee ma waat naa li ñu dël ala rusulika, jaaree ko ci sa làmmiñu yonentu. Wala tux su naa, Yàlla bul ñu gàccal yowmal xiyaamati, bisub taxawaay bis penc ba. Innaka naka yow laa tuxlifu, doo sooyal mukk almiyaada sëg dëxal. Gis nga lim ko njëkkee mooy juróomi yaa rabbana yi nga xam ne kuy ñaan ku ne dafa bokk ci ñaan nga di ko ñaane, muy ci suratul Ali Imran, di ñaan yu am solo. Da ngay fekk sëriñ bi ci xasida salaatu ala nabi yëpp mu di ko indi, tabaarakallahu. Yëpp rek da nga fekk sëñ Tuubaa di ko indi ak xasida salaatu yi, daanaka yi ci ëpp da ngay fekk mu di ko indi. Ndax suñu borom dafa wax ca ne fastajaaba lahum rabbuhum ani laa udii'u amala amilin minkum min sakarin aw unsaa. Maanaam juróomi yaa rabbana yooyu ku ciy ñaan, Yàlla du sànk sag ñaan, mooy du ko sooyal, du ko nàkkal, dalay nangul sag ñaan. Moo tax man yow suñu borom, yow kat xam nañ ne bindoo asamaan ak suuf ak nit ñi ngir caaxaan. Kon nag bindoo ko ngir caaxaan, noo ngi tudd sax sell, Yàlla nga ñu musal ci mbugulum safara. Yow koo tàbbal safara toroxal nga ko, te képp ku dugg safara kenn du ko fekk di ko dimbale. Tooñkat yi mooy bokkaalekat Yàlla yi, ëllëg yomal xiyaam ñooy doon mattum safara te kenn du leen fekk di leen génne. Yow suñu borom, ñun kat ay julit lañ. Lu waral ay julit lañ mooy déggoon nañ ku doon woote di ab yonentu naan gëm leen seen borom. Bañ ko déggee rek ñu nit ba tey gëm nañ ko. Comme gëm nañ ko nag, Yàlla nga nu jéggal sunu bàkkaar, faral nu sunu ñaawteef, bàkkaar yu ndaw yu mag yëpp. Yàlla nga nu faat ñi ànd ak ñu baax ñi tàbbi aljana. Yow sunu borom, li nga ñu dëxaloon jaaree ko sa làmmiñu yonentu bi, ndax yonentu moo ñu doon wax naan def leen nangam, def leen nangam. Bañ ko déggee nag gëm ko, dañoo bëgg nag nga jox ñu li nga loon dëxal jaaree ko sa làmmiñu yonentu. Yowmal xiyaam daal bu mbindeef yëpp dajee, nga pang ñëpp di leen atte, Yàlla bul ñu gàccal ndax toppoon nañ sab yonentu. Te yow Yàlla kat, lépp loo dig sab jaam boo xamee ne da doon wéyee sa santaane, kooku du sooy mukk, mooy dana ci jot te nanga ko ko diggee. Kon gis nga ne lii yëpp li tax muy indi ko fa yëpp di tuubal Yàlla, dellu ci moom. Tudd na fi baatam naqadu, tudd na fi baatam Ibrahima ak naqadu. Waxoon naa leen mooy li suñu borom di wax ne wala takunu kallati naqadat xaslaha min ba'di quwwatin ankaasan. Yàlla tax day tëkku ñii firi kóllëre ak Yàlla gannaaw bañ signé ak Yàlla kóllëre ba noppi di ko firi. Kooku suñu borom tabaaraka wa taala tëkku na leen wala tanqudu aymaana ba'da tawkiidihaa. Suratul Baqara jàng mu ne allazina yanquduuna ahdallaahi min ba'di miisaaqihi, ñi nga xam ne dañuy firi kóllëre ak Yàlla gannaaw bañ ko signé ak Yàlla ba kóllëre ga dëgër. Dégg nga, ñooñu ñëpp Yàlla tëkku na leen. Yàlla Yàlla musal ñi ci firi li nga xam ne mooy kóllëre ak Yàlla. Waaye ci alquran noonu ngay fekke Yàlla di dëxal ba tey ñi nga xam ne dañuy matal kóllëre, allazina yuufuuna bi ahdillaahi wala yanquduuna al misaaqa wallazina yasiluuna ma amara laahu bihi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al hisaab. Boo demee ci suuratu Raxdi, kii matal kóllëre Yàlla la ko Yàlla dig. Boo demee ci yeneen saar yi, kii fecci kóllëre Yàlla la ko Yàlla di tëkkoo yëpp. Tabaarakallaahu, da nga ko fekk ci xasida yooyu. Ci mboolem xasaay tamit rek da nga ko ci fekk moom sëñ Tuubaa mu di ko wax kuy matal kóllëre Yàlla ak ki nga xam ne da koy fecci, ni ko alquran indee rek noonu la koy indee. Kon tabaarakallaahu, mu jàll ci li nga xamee ne moo dina commencé dëgg nag ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin daa'il mujab wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi sawil qabuli wa rida wal ijab. Waj'al salati hazihi mashkuratan ladayka wa ladayhi qaidatan li ila istiqamati was sawab. Amin ya rabbi bi jaayil asim.